Kadi saf sell te wóor.
Optima, ñëpp a ciy gis seen bopp. Optima est un véritable univers de service pour optimiser votre vie. Yes, Optima est venu. Plus innovant et plus simple. Optima ngir dund gu féex te noppale.
Eh way sama. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Envoyé ma samay ndawtal gaaw léegi mu ñëw.
Waaw, jot nga.
Ah, bul xalaat de, gën a gaaw.
Yow lii mooy Optima, moom la ñëpp di wër fi mu nekk.
Tenez-vous bien, Gorgui Sy Dieng, basketteur international, dit oui à Optima. La Sénico de Abdoulaye Dia dit oui à Optima. Optima, ñëpp a ciy gis seen bopp.
Yaa Fatou laa tudd, di yaay ci këru ndóoyeen yu bëgg lekk. Tey nag bi waxtu ndugi jotee, dañu ma bettee mbégte ak bànneex. Moo tax ma wiiri ba taabalu meer Caba ngir mu dénk ma 40 ati xam-xam ci wàllu togg bu neex, tënk ko ci gamkat yi. Ba ma yeggee sama kër ba moo taxal sama safalkat yi ci cin li ni mu ma ko diglee, ci la ndoo yéen yépp bég. Bii xeet gu neex ci kër gi, njaboot gi wër ma ak seeni mbégte. Ci laa xam ni bu cafkakat yi teewee loo taaj mu neex.
Are Mer Caba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mer Caba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi, moo fi gën a wóor kadi taamu naa ko. Are Mer Caba moom de jar na taxawaay. Are Mer Caba ñëpp ràññee nañ ko. Are Mer Caba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Ami, ça va? Alhamdulillah.
Alhamdulilah. Egsi.
Merci.
Toogal.
Merci.
Bismillah.
Xanaa namm la rek.
Maa raw, maa ngi nii.
Gëj a gisee.
Jaam gëj nañ gisante waa depuis keroog.
Ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulillah. Waaw. Waaw, démb nag dama guddee tëdd.
Dëgg la.
Nekk doon seet say mbir. Waaye nag am na yu ma jot a gis ci rawaan yi. Waaw, lii moom xoolal dee koy takk bu mu génn mukk sa loxo.
Incha Allah dinaa ko defee ni nga ko waxee.
Waaw waaw, incha allah dina la aar si lu bari.
Kontaan naa trop. Boobu ba léegi yaa ngi may jàppale.
Waaye ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Kontaan naa daal, kontaan naa. Merci beaucoup.
Lépp lu ma mën rek pour defar la ko, jàppale la, dinaa ko def bu soobee Yàlla.
Dangaa baax rek, dangaa baax.
Ak yow mi rek yaa baax nag, ku baax nga wax dëgg Yàlla. Merci waay, doy na doy na, merci.
Ah, dafa tàng fan yi.
Waaw, dafa tàng. Waaye nag aw ma temps, yaa ngi nii di servir ci say yu neex yi. Ah, gis nga aw ma benn jot fi mu toll nii, damaa yàkkamti, dama bëri ay activité fi mu toll nii.
Am rek.
Waaw, mais xaaral ma mos si rek. Waaw. Sinon ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Activité yi.
Ñu ngi nii rek, ñu ci kawam.
Alhamdulilah.
Sant bu baax a baax. Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw waay, baax na ci tàngoor bi, alhamdulilah.
Kon waa kon xaaral ma ñëw.
Waaw, mais mënuma la refuser dara, xaaral ma goûter ci rek.
Déggal waa xaaral ma ñëw.
Ok.
Cheikh bi yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog waaye gis nga de
Naka tàngaay bi nag?
tàngaay bi mi ngi fi di metti rek.
Temps yi moom mooy loolu, tàng na torop.
Waaw, tàng na moom. Barikalla. Waaw oui, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla. Saa yu ma ñëwee rek nga teral.
Xaaral ma ñëw.
Fonde de di bandi bandi lu.
Namu naa la.
Ay kii de damaa yaakaar ne amul ñaanu waajur.
Kan?
Kii moom sëriñam bëgg ko moom. Fii Seex bi, yow lan nga bëgg yow? Fee sama yaay nga doon doxaan, tey nga ñëw dugg sama garde. Instant bi kon ay moroom lañ, ñoo bokk fi ñuy doxaane.
Eh Toch.
Instant yi mën nañoo ngir Yàlla rek même tàcc. Sama garde ngay dugg yow.
Eh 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 Toch.
Ma pare de. Bàyyi kii, man ak moom xamante ne.
Wa nan ngay fekkee nit mu toog nga di.
Fii c'est la première fois et la dernière fois ma la fiy gis fii. Mu la fekkatee naa la def lu funaanaa. Yaa ngi dégg li booy bi naan funaanaa resegin. Seex bi, nit bu la rusee da nga koy rus. Yow sax ça fait l'occasion. Man démb dama doon seetaan benn film, acteur bi rey bu ñàkk fayda la rey bande bi, bakkan bi la fàtt rek mu wàcc. Loolu faa ma essayé ko. Seex bi doo dee, xool mor lant la.
Waa eh.
Mambala, li abus de confiance lañ koy woowee, ndax nit nekk bitim réew liggéey yónnee fi xaalisam, yow nga di ko caaxaane. Mais bu la dara bett de, dañ lay defee rek.
Bu ma xool de te Mame Balla ku ma bett la. Mame Balla, naka laa la mën a nekkee Europe di la yónnee sama xaalis? Xamoo lan laay daj fële, xamoo ba xam maa ngi lekk, xamoo ba xam maa ngi naan. Dégg naa nga nekk Sénégal naan dangay dagg ay buum gàcce te yoroo dara, fukki dërëm yoroo ko. Mame Balla, yaa ma bett. Yow dootul man ak yow ay yónnee xaalis yooyu sekkatuñ ko. Commissaire, man nag xam naa damay mujj retirer plainte bi quoi, parce que kii bu ma ko tëjee tey jii nii ban dina ñaaw quoi, te sama rakk la te am na loo xamante ni xajul sama diggante ak moom quoi. Damay mujj retirer plainte bi.
Xam nga genre cas yi moo fi bëri te doxalu ko benn yoon. Nga nekk ci tolof tolof, sa waa kër ñëw di la dimbali, alors que lépp yow la.
Yow doo rus sax.
Mën naa dem, baal na ma.
Doo rus. Bu dul woon commissariat bu ñu nekk fii, cuub naa la cuub yoo xamante ni nii yow ma mel ni mango nii, amoo gàcce. Dangay dagg bu mu gàcce te yoroo dara, balaa ngaa dagg yor.
Kay man kay Yàlla naa nekk pauvre sa instant bi.
Sañ ngaa wax ba léegi boo gisatee ku la jox xaalis sax nga jël, ñàkk nga jom trop.
Vraiment yaay, kontaan naa trop ci geste bi. Kii mooy sama bàjjen.
Ah yaa boy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ça va bien?
Ça va.
Alhamdulilah.
Naka waa kër ga?
Ça va, ñëpp a ngi si jàmm.
Kay, bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Dal leen ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Ah alhamdulilah, Aminta ñoo la gën a kontaan, macha allah. Ah jërëjëf, comme ni ñu ko xamee rek yaa boy, man maay yaayu Toch. Waaye nag comme dama ànd ak sama taaw bu góor, te nañ taaw bu góor mooy tax a taxaw lu baayam. Ah ma dellu ko rek ci lu kilifa gi.
Bon, Toch, c'est mon frère, on est complice, te vraiment jàmbaar la. Waaw, te su demee ba gis ku mu bëgg, vraiment yoon la ñu ñëw fii waxtaan. Waaw, te lu baax rek la wax ci yow, lu baax kese. Waaw, te loolu lañ fi fekk tamit. Waaw, raison pour laquelle nag ñu ñëw fi waxtaan jekk ak teraanga kese.
Xale bu yaru la nag.
Macha allah.
Macha allah. Jàpp ñàmburam, boolewul dara kiy wax. Bu ñu gisee ku ko bëgg dañ koy daal di maye rek.
Incha allah, incha allah,
Kontaan nañ.
Ah franchement kontaan naa trop. Ndax Toch moom man maa ko bëggal sama bopp, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Bi ngeen di ñëw dama foogoon sax da ngeen di ñaan si.
Du yàgg, léegi rek incha allah.
Waaye nag comme waxtaan la, heure boo leen ñëwee rek man pare naa.
incha allah.
Incha allah, jërëjëf.
Kon jeex na.
Yéen booy, lu xew ngeen bëgg a jël seen bopp exposé ko ci dëkk bi, WhatsApp, Instagram, TikTok, ah maa ngi nii areme caba xawma lan ak lan yu ñàkk fayda ngeen di def.
Te man li ma ci gën a métti, xam nga lan la? Nit day nekk en coma de, ngeen wër ko sauver, du ngeen ko def. Yow laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaah, ma ngay dem bam laa xool leen ci li ngeen nekk.
Pare laajuma la ba ma dalee TikTok di Snap di Facebook di dugg Instagram fu ne, yow demoo fenn, say tànk yu lax. Yow Soro, lan moo tax mënoo maanu jàng suratul maanu ba mu dëgër nga toog ci génn ci samay mbir de, booloo ma la ci, maa la ñaan loolu, may ma ko bu dee mën na ne.
Lii de mën nga ko taxaw jëflanteeg man. Nii loolu moom mën nga ko.
Yaa ngi wax ba tey.
Dama rek, dama rek.
Yow foo ne? Yow TikTok bii ngi rëmbe réew mi, Instagram, YouTube, Snapchat, Facebook du fees mukk.
Wa yow
Kii fu mu ne? Man de réseau bee tax Assane Bongo partout dans le monde ñu xam ma. Fan nga ne? TikTok bee tax ñu xam ma de.
ñu wax TikTok.
En tout cas daal TikTok bee ngi toj réew mi. Ah chérie.
Yow da nga def wala koy wax chéri? Man jamono ji papier blanc laa, dara duru du sama kaw. Yow Aïda Volé, yow xam nga Aïda Volé yow.
Ah mais non, ne te fais pas ça, ne te fais pas ça Aïda. Bul wax ay waxu Aïda, man la ak yow, je suis aimé de vous.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaay booy,
Ah, yaa caba waay.
Waaleykum salaam.
ñoo la raw.
Yaay xaamee la nga toog.
Déedéet, baax na, baax na.
Yaa caba, nii nga duggee ci été bi.
Gis nga.
Yii yaay xaamas nab la. Yii duma ko tardé.
Déggal kii moom.
Eh, lii am na doole.
Nga nee ngi soog a agsi nii.
Maa ngi doog a yegg si nii.
Ah, naaj bi tàng na de.
Ah, pexe amul.
Waaye nag sant Yàlla rek.
Wallaay ndeysaan.
Sa copain da leen demoon ñaanali soxna.
Serif mi.
Sërif ma tos.
Ah, lii ka gën a gaaw.
Yow foo ne?
Maa ngi fi. Waaye xanaa tos moom. Raba bi ka laajati ñaareel.
Eh, yaa ngi tooñ nag.
Takk googu maa koy tëgg ambiance 100%. Kii fu mu ne? Loolu dana mel ni tufe jaan ndaw bari dangar.
Maa ngi fi.
Takku tos bi téeméeri bongo ki tama.
Ku koy lekk. La ilaha illa.
Mbaa mu mel ni footballu dof tous bii corner bii mi-temps sax bii passe à rigueur bii.
Ay.
Yow fan nga ne?
La ilaha illallah.
Takk ja toj na.
Mbedd bi tàng na. Ah, sama jabar moo mën ci waañ bi. Xoolal lii.
Yow bàyyil tooñ, tey plat bu spécial laa la defaral.
Mère Thiaba de moom mu woolu woon.
Lu xew?
Ah, dañ doon ñaani deuxième femme, mais c'est bon, tout est ok.
Yow Mamadou, nga ne lan? Ñaareelu lan?
Yow kañ nga ma daan wooye Mamadou?
Ma ne waxal deuxième femme lan?
Ah, yow kon comprendre de. Defal ndànk.
Yow xam nga lan la, bàyyi ma fooweew ma yii de, fooweew ma yii.
Àndal ak defal ndànk. Waaye defal ndànk. Toch lañ doon may ñaareel. Xool ko.
Ñaareelu lan? Toch lan la xewle bay wut ñaareel?
Kon stress. Xool ko, stressé nga fi, yëngatu nga fi, ñàkk nga tooy xepp. Dem naa.
Madame Toch.
Deuxième dame.
Lan ëpp na.
Ragaloo de.
Non, xew bi du yomb.
Dëgg la.
Bu naree yomb sax ñu bàyyi ko. Dafa ëpp.
Non, dama kontaan.
Yaayee kontaan nag ak fi réew mi toll, xale yu bëgg sëy.
Laal 10.
Ah ah million.
10 millions la laal de. Ragalul.
Non, du ay caaxaan. Non, xarit nag du yomb nag. Kaay ma wax la.
Non non, dama xew, dama xew.
Non, laaloo warugalu xale de.
Foo ne?
10 millions ci ak fi réew mi toll.
Toch moo am problème.
Non non, instant bi man xam nga waa gis nga, xam nga lan laa yàkkamti instant bi.
Waaye jar nga ko. Jar nga ko.
Man ay xew yooyu sax waxuma ko. Mais toppatoo bi rek.
Kon yow wéroo, 10 millions nga laal de.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Yaay yaay yaay, Toch jaay na koytu kër gi. Yaay, ci biti lañ jëm ak suñu bagage. Jàppal ne bis ni ki tey ñun ñoo ngi ci mbedd mi. Yaay, Toch xam nga ñaata la may xale bu jigéen bi? Xaar, dégg nga madame Toch, deuxième dame.
Yow li la ni.
Ah, dangay laaj, dangay leerlu.
10 millions la ko may. Jaay na kayitu kër gi fi mu nii kay ñun kay ci biti rek. Tos yàq na suñu àdduna.
Yow taxaw ma wax yow. Yow mënoo lu dégg rek nga ne tëll na damm na. Yow soo tëddoon ba xaaju gudd ñu ne la fëgg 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 na la bintu. Tos jox na 10 millions, yow loolu di nga ko gëm.
Waaw.
Tos fan la joxe 10 millions?
Daa am fit, kayitu kër gi la jaay. Seet ko.
Yow mënoo bàyyi kayitu kër gi.
Yaay, xam nga internet. Xam nga YouTube.
Xam naa ko kay. Waaw.
Yaay, jàppal ne cité la bis ni ki tey ñun am nañ fa appartement.
Am nañ fi appartement. Ñu dem tëdd na la ba yandoor.
Porte aller sans retour, boo fa xasee bu dugg doo génn.
Duma sa morom bu ma ko waxati.
Wayu tuxaay kuy sa yaay gargot la yore. Sa rakk bu jigéen wusut paasut buy tiddi dee moytu leen maa nag sax tiital nag faf. Sa mag ak jabaram dañuy tëdd du jug. Léegi nag moom mu indi beneen cas, beneen problème tout court. Merci.
Kadi saf sell te wóor.
Optima, ñëpp a ciy gis seen bopp.
Are Mer Caba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mer Caba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom. Taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi moo fi gën a wóor kadi taamu naa ko. Are Mer Caba moom de jar na taxawaay. Waaw waaw. Are Mer Caba ñëpp ràññe nañ ko. Are Mer Caba ñëpp taamu